C'est très dangereux. Macky Sall, li mu defoon Ablaye Wade lañ ko war a defoon. Diomaye daf ko war a wax ni fii ak yaa ngi liggéeyal France, duma la fay sa indemnité ancien président. Macky Sall, kenn waru ko woon a fay tey indemnité ancien président parce que mérité wu ko. Parce que bàyyi benn ginnaaw benn mbaam lay war.
Loolu dëgg sax.
Mënoo dawal mbaam di dëgg tama ak di wokkutu. Daa mën a nekk.
Àndul.
Na choisir nekk ancien président, jéem a liggéey ci organisation yu mag yi comme ay Nations Unies.
Surtout.
Wala ay Union africaine, mu ubbi benn cabinet de consultance. Bu dee privé sañ na ko. Mais nekkoon président de la République, jóge fa, beneen président embauché waat la nga koy liggéeyal. C'est une honte. Loolu Macky Sall amul benn conseil. Man Macky Sall xawma fu ko Macron dugal, man jaaxal na ma. Fu Macron dugal Macky Sall, wax dëgg Yàlla, man jaaxal na ma.
Est-ce que aussi xamoon na statut bi mu yoroon? Statut président bi est-ce que xam na ko?
Mais moo la ko gën a xam.
Daye bi mu am.
Macky Sall, quand il parle ci sommet yi, nga xam ne Macky Sall homme d'état la. Lu mu def moo ko tey. Macky Sall, c'est une tête. Gis nga nit ki duma la bañ ba boo waxee ma ne la da ngaa ñuul. Macky Sall tête la. Non seulement ingénieur la, mais dafa am expérience su état. Macky Sall, fu mu toog, sommet bu mu dem, xam na nu muy waxee ak ñoom. Ñu mu toogal, ñu mu jàkkaarloo, xam na nu muy imposer woo ak ñoom. Xam na nu mu leen di nappee. Maanaam caay-caayu nguur Macky da koo am. Guerrier la, du nooy booy. Kon lu mu def moo ko tey. Tey la gi mu ñu bëgg a tey la noonu la kenn comprendre lan la. C'est-à-dire xam suñu secret lépp: suuf su nangu bay, suuf su nangu sàmm, suuf su am pétrole, suuf su am gaz, suñu armée bi, suñu justice, lépp nga maîtriser ko pendant 12 ans ak yeneen 12 ans yoo xam ne nekk nga ministre, nekk nga directeur général, ministre de l'Intérieur, premier ministre, président Assemblée nationale. Nga boole lu lépp ci ay connaissances, dajale ko, emmagasiné ko, dem yóbbul ko Macron, benn booy bu nekk France jiite réew ma.
Xam Sénégal bu
C'est-à-dire caaxaan moo baaxul. Tey Diomaye dafa woon ni Macky Sall, bloqué naa sa indemnité ancien président ba keroog ngay jóge ci liggéey bi nga ne, parce que da nga am beneen liggéey. Macky Sall dafa woon retraité ci wàllu politique. Mais dem France, Macron di la yónni envoyé spécial quoi. Macron itam créé poste boo xam ne musta am France. Man xawma Macron, Macky Sall lu dox seen diggante. Man ñaari mag yi, man xawma lu dox ci seen diggante, Macron ak Macky. Xawma qu'est-ce qui se passe.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, Macron, Macky, xawma qu'est-ce qui se passe. Parce que li ñuy dund, xel mënu koo nangu.
Lu ñu namm toggantu ko Lu ñu namm toggantu ko ñoom ñaar.
Nekk président ba, non, non, non. Xoolal, daañu bëgg a togg na du ñu gis gaz. Ñoom daañu bëgg a togg, du ñu gis gaz. Parce que fii lu waay rendi ci say loxo lay nàcc. Aminata Touré wax na ko bi ñu ko waxee responsabilité yi assassinat yi amoon ak bakken yi dee ci jamono nguuru Macky Sall, est-ce que mën nañu ko topp wala mënuñu ko topp? Mu tontu journaliste bi, Seneweb laa ko doon seetaan, mu ni ko Hissène Habré, fu ñu ko àttee?
Fii Sénégal.
Te moom Aminata Touré, elle est bien placée pour xam nan la ñuy taxawale tribunal bi ñu mën a toppee Macky Sall. C'est fort possible.
Bien sûr.
Parce que li mu doonoon dong la Hissène Habré doonoon. Te fii la ñu ko àttee, topp ko ba fii la faatoo, ñu suul ko fi. Donc mun nañu ko, xam nañu ko. Macky Sall nag mënuñ continuer ci aw yoonam rek. Foog na ni fi nekk nii benn xoolal, foog na ni loxoom a ngi ci soos. Ba léegi foog na ni loxoom mu ngi ci soos.
Est-ce que jàpp ni loi d'amnistie moo ko tingoom?
Loi d'amnistie.
Est-ce que tingoom mu ko tamit?
Loi d'amnistie du ñu amnistier crime. Macky day def lu ko neex rek. Day wane nullité bi nekk ci suñu député yi nekk Assemblée nationale. Cour pénale internationale du valider ay indemnité crime, ay kii.
Amnistie.
Amnistie crime. Loolu Cour pénale internationale nanguwu ko. Crime duñ ko amnistier.
Ay fait la ñuy amnistier.
Ay fait la ñuy amnistier. Te lii am ay crime la, ay bakkan yu ñu rey la, ay assassinat la. Ay nit yi def manifestation debout, ñu dóor leen bal ñu daanoo. Loolu kenn du mënees ko amnistier. Dañuy def lu leen neexee. Xam nañu ni dossier boobu ubbiwaat ko comme bonjour, te daañu ko ubbiwaat. Dossier boobu daañu ko ubbiwaat. Foog nañu loxoom a ngi ci soos, day jékki-jékki yëg ni loxoom a ngi ci ban.
Oh.
Waaye si kanam tuuti.
Yéeme na.
Voilà.
C'est important.
Mu nekk lu am solo. En tout cas, ci aspect boobu, peut-être mën nañ ci taxaw ci 3 mois yi nga xam ne gouvernement bi def na ko. Quand même, mën nañu nangu que ni forcément am na ay changements yoo xamante ni gis nañu ko, te yaakaar naa bu ñu fi defee un an, dinañu gën a gis yenn changements yi. Mais am na ci loo xam ne ba léegi askan wi également ñu ngi koy xaar, muy peut-être yenn rapports yi nga xamante ni war nañoo leeral. Bu ñu ko waxee nag, mooy ñi nga xam ni jamono ji peut-être dafa am lu ñu leen dénkoon, ba léegi mënuñu koo leeral. Ba léegi nii peut-être ñu ngi def la ñu doon continuer di ko def, mais mbir yi leeragul. Est-ce que aussi jotul ñu taxaw gaawantu ci yenn yi, mooy rapport yeeg yu demee noonu, ngir ñu mën a linjutu leeral mbir yi?
Xalifa, audit yi sax noppeegul. Audit yi sax noppeegul. Xam nga, président Diomaye dafa waxoon bi mu ñëwee, li mu jëkk xalaat mooy ñu indi réforme ci wàllu justice. Déjà même rapport yooyu, bul fàtte ni rapport yi ñi koy def, audit yi, ñi ci ëpp ay magistrat lañ. Bu ñu defee rapport, dañ koy jébbal justice. Parquet bi war na ko yunduluwaat, xoolal ko boppam. Xam nga, Xalifa, nga def benn liggéey, def benn rapport, ma war ko étudier, war ko jox justice, justice étudier waat ko, ñu war ko topp ci ki nga xam moom la ñuy tuumaal, war ko auditionner, war a auditionner ñi mu concerné ñépp. Mënut a nekk lu ñuy def ci benn fan wala ñaari fan. Mais le fait ñu def le rapport, génne waale en même temps rapport yi doon nelaw, dafay wane ni ñi fi nekk daañu def liggéey, incha Allah, bi ñuy xaar ci ñoom. Ça c'est sûr, daañu def liggéey bi ñuy xaar ci ñoom. Rapport yi dana dem ci loxoy justice, ñi sàccoon ñëpp daañu delloo. Et puis Xalifa, xanaa ma sàcc wax leen ko rek. Am na gars yi négocier ci suuf de.
Ah bon?
Ci làqatu di dem ci suuf.
Wallaahi, li ñuy wax ci média beeg li ñuy wax ci suuf du benn. Gars yaa ngi négocier ci suuf.
Ak li coow li bari yépp.
Bu ñu leen ñeewantee, ñu coopérer. Coopérer la ñu bëgg pour fay. Am na ñu noppi pour sedd lépp lu ñu am ci bien, pour ñu bañ leen a tudd ak bañ leen a topp. Gars yi ñu ngi coopérer ci suuf de. Parce que ñoo la gën a xam ni ñoom ay sàcc lañu. Gars yi ñu ngi coopérer instant bii nii.
Matt ci kaw.
Parce que bu ñu la woowee, tegal la ay preuve ci li ñu lay tuumaal, da ngay xam ni yow yaa ko def.
Bien sûr.
Te yéen wóor na leen ni man gis naa benn ministre boo xam ni laataa ñu koy wàccee, buntu këram dafa meloon ni gétt nag, c'est-à-dire nombre oto yi mënoo koo lim.
Ndax bari.
Ndax bari, te yépp ay voiture de luxe la. Mais bi ñu ko wàccee, 3 jours après, buntu këram amul benn oto. Ay otoom la, oto yi ñi ko doon seet si la, oto yi ñi mu doon waxtaanal la. Qu'est-ce qui se passe, Xalifa? Lan moo tax ñuy nëbb? Lan moo tax ñuy dund ci luxe yooyu? Lan moo tax ñu bëgg dund benn luxe boo xam dafa jéggi dayoo, loo xam ni dépassé na imagination, te nga nekk Sénégal? Loolu xel mënu koo nangu. Li ma gën a metti, bu nit ñi di wax wàllu développement, bu nit ñi di wax lu sérieux, ñoom ñu nekk ci télé yi ak rajo yi leen permettre ñuy wax di mbelli mbelli ci loo xam ne ay kàcc kese la.
Surtout ci politique rek.
Waa APR mënuñoo am ku ñu critiquer ci politique bu salté. C'est-à-dire loolu moom mënut a nekk. Li ñu xamal Sénégalais ci lu salté, li ñu xamal Sénégalais yi ci lu jaaduwul, li ñu xamal Sénégal, li maanaam li ñu dundaloo Sénégalais yi ci lu jaaduwul, ñoom waa APR, bu changement amee tey, ñu osé toog ci suñu kanam naan dañuy jéem a critiquer ñun ñi ñu tànn tey, parce que dañu sukkandiku ci démocratie, nga xam ne ñoo yabaate.
Barki démb de lañ fi jógee.
Oui, yéeme na.
Ba mën soo fay naan day yónnee Aminata Touré citation directe. Waaw, la moo tax yónnee wu ko ñu def rapport bi?
Dëgg dëgg.
Pourtant dañoo def audit de gis rapport bi. Kan moo tuddul Mansour Faye ci rapport Cour des comptes bu Covid 19? Et pourtant ci la Aminata Touré dellu soit. Parce que dañu koo tal. Parce que dañu koo tal, Xalifa. Gis nga rapport yi, li nga wax dëgg la, xaw na yéex de. Mais liggéey bi moo yombul, te foog ñu réformer waat justice ba nga xam ni kenn du leen mën a kenn du mën a xebat li justice di def ci wàllu liggéey, parce que dañoo dëng. Comme dañoo dëng na, da ngay jël sa ay matuwaay ba nga xam ni boo leen songee, benn song lay doon. Dëkk bi kenn, des fois ma dégg ñu ni jéggulu, des fois ma dégg ñu ni foo ngeen bàyyi naan waruñoo fal kii, parti bi la ba kon Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, ku am compétence. C'est pas vrai. Ànduma ci loolu. Macky Sall dundul ci compétence.
Macky Sall ci maa tey dong la doon dund ak ku ko gëm di ko exécuter li mu namm. Bu dee wàllu compétence, ñi ñu fal am nañu bokk ci ñoom ba noppi am compétence. Du dëgg? Dañoo falul ko bokk ci mag. Waaye léegi ñoom, ana seen compétence bi ñu amoon jamono yi Sénégalais yi di souffrir? Ana seen compétence bi ñu amoon jamono yi ñuy dangi dangi ci kaw Sénégalais yi? Ana compétence bu fekkee amoon nañu ko jamono yi Sénégalais yi ñu leen di torturer ci maa tey? Bu ma kenn wax compétence, nañu ñu wax justice, nañu ñu wax lu xel mën a nangu, nañu ñu wax lu jaadu. Fii nii xoolal Khalifa, wax la beneen affaire.
Oui.
Nee naa la am na ñu coopéré ci waa APR.
Di ko dox ci
Am na yeneen leader yu bokk ci opposition bi yoo xam ne fi mu nekk nii ils cherchent pour ñu dugal leen kaso.
Pour lan? Pour am buzz wala?
Dañoo foog ni Déedéet, dañoo foog ni ni Diomaye génne kaso nekk président, bu ñu duggee kaso da leen di ubbil ay opportunité.
Noonu lay yombee ci ñoom.
Am na ay leaders yoo xam ne actuellement ñu ngi def le tout, di def ay conférence, di def ay rencontre, def ay discours, di pëndal, di dugg ci caaye Sonko. Dañoo bëgg ñu tëj leen.
Ñii di waajal ay ndaje ak yu kenn xamul.
Waaw. Dañoo bëgg ñu tëj leen. Fi mu nekk wala suba ba ngoon loolu la ñuy cherché, kenn du leen tëj.
Déedéet.
Ba wax jotee waxoo.
Fii lañ leen di bàyyi seeni poche vide. Ñuy ami problème, du ñuy fay ay salaire, du ñu def dara lu dul gën di dellu gannaaw, nit ñi di leen gis. Maa la wax loolu. Gis nga, am na ay opposants yoo xamante ni bii li ñu bëgg kenn du leen ko defal, kenn du leen tëj kaso. Parce que dañu bëgg orienter débat bi faneen. Alors que askan wi ñu ngi gis ay changement ci Sénégal. Ci dund gi, ci mbay mi, ci commerce bi, ci dëkkuwaay bi, nit ñi di gën di dunde yaakaar. Yu bëri di dal di tegu ci règle de l'art. Même bu chéré dafay nekk lu raisonnable. C'est-à-dire amatul maa tey, amatul spéculation. Et c'est l'essentiel. Te loolu la fi nguur Macky Sall bàyyi woon. Léegi nag comme ñu ngi dund ci loolu, am na ñoo xam ne li ñuy chercher mooy orienter débat bi faneen pour ubbi beneen page boo xam ni du ñu gis ñoom li ñu def. Xoolal fan yii waa APR li ñuy manigancé, dañuy def benn photo Sonko ak protocole bi yépp, ñu gis ñëpp toog teg seen loxo ci seeni tànk.
Voilà.
Ñu ni Sonko tegu loxo ci tànkam.
Moom mii la def.
Loolu Moustapha Diakhaté débat la ci def ni day attaqué Sonko. Moustapha Diakhaté moom bu ko Sonko def dara. Xam nga ku antenne taxaw ni yenente bi gënoo ma ndey gënoo ma bàyyi. Man boo ma saagaa du ma la tontu.
Déedéet.
Moustapha Diakhaté moom beneen problème la moo tax xoolal ñoom ñëpp dañu bëgg ñu tëj leen, bu leen kenn tëj.
Déedéet.
Lu mu yàq Sonko bu ko kenn tudd, bu ko kenn laal. Ñoom dañoo am complexe Ousmane Sonko. Parce que Khalifa man boo ma neexul. Man boo ma neexul man neexoo ma. Man moi je dis carrément Macky Sall bu dul woon suñu gestion réew bi ñu ko joxoon man du ma ko tudd. Pourtant naqadiwu ma. Mais ba mu faloon na mu doxale ak arrogance gi ma gis ci entourage ay njabootam laa teel a man xam ne kii non du moom. Teg ko ni tege moom bu ko may bunt bu loxoom agsi ci yow. Bu ko may bunt bu loxoom agsi ci yow ba lay jéem a tëj wala nangam. Sonko ñu bëri loolu la ñuy chercher ci moom parce que du Ousmane Sonko, parce que premier ministre la. Donc yow yaa ngi insulter suñu institution. La ngay chercher en fait? Bu leen kenn tëj. Bàyyi leen leen. Nu ko waykat bi doon wayee, jaan dëngul doxuma dëng, saamaan ëpp na laxasaay ndaw. Bul ma miin fàtte ma couleur ginnaaw lay féete. Bu xol xasan ba mat a wokk day fekk baaraam jotu ko. Loolu moo leen dal, seen xol mooy xesan te duñu ko wokk parce que baaraam jotul xol ba koy wokk. Te ñoo la gën a xam ni, ñoo la gën a xam ni jaan dëngul doxuma dëng. Xam nga ni ku jël ñàngoor kaala woo ko am na loo ci namm.
Dëgg dëgg.
Ku jël jaani ñàngoor kaala woo ko laa ni am na loo namm. Repp nga da ngay xaru. Mën na kuy xaru duma la rey.
Déedéet.
Xoolal bu mu leen dugal kaso. Mais nag patriotes yi nañu am fulla.
Surtout.
Ni ñu tenir woon teg Macky Sall ci muy def lu ko neex ñu mañ ko bàyyi mu nelaw. Nañu ko tenir teg opposition bi, ku ci fen nañ la weddi démontrer sa ay kàcc. Kese nañu nekk fa ñu nekkoon. Gis naa benn imam bu ñu def benn vidéo ñu critiquer ko lool parce que nee nañu warut a waxee noonu. Mooy bi mu naan jox leen xale yi ay jumtukaay yu ñu leen xeexeele parce que affaire bu leen ko jàppee affaire gouvernement, affaire révolution la. Nee nañu imam bi dafa woote ci wàllu violence ak fitna.
Est-ce que foofu la doon waxee?
Ku nekk ak ni nga ko bëgg a déggee. Man déggee moo ko noonu. Man li ma ko déggee mooy boo xeexee ci.
Ci lu dul dëgg ba téye dëgg, doo nangu ko la ko yàqal. Effectivement, képp ku nekk ci dëgg, yaa ngi ci révolution, te dañu war a révolutionner mentalité sénégalais yi. Du question ay saaga, du question, mais dañu leen war a protéger.
Bien sûr.
Dañu leen war a taxaw. Dañu leen war a dooleel. Dañu leen war a dimbali. Dañu leen war a jox ay jumtukaay. Dañu war a dindi yu bon yi fi nguuru Macky Sall bàyyi woon. Yooyu fokk ñu jubbanti ko. Loolu nag dafa laaj ñi koy def ñu jàppandalal leen ñu def ko, parce que am réew ñiy yàq bu ñu tàyyeelul Am doole, am ngànnaay, ami milliard te ami jumtukaay.
Ñuy defar.
Xalifa, mën ngaa bëgg a bay te doo am illeer.
Bien sûr.
Mais opposition bii fi nekk dañu am illeer, dañu am illeer, dañu am gupp. Xam nga la mooy illeer? Dañu am média. Parce que li ñu doon woowee ay médias yi mag, man góob man il faut man complexe boobu il faut ñu dégager ko. Ay média bu mag bi, média bu mag bi, fii benn média tuutiwu fi.
Déedéet.
Man Alassane Samba Diouf moo ma daan wax ni boo foogee ni kenn déggu la, kenn dégluwu la ba nga toog ci rajo bi 3 heures du matin nga saaga président, di nga xam ne ñu ngi lay déglu.
Déglu.
Man ci laa jànge ni bépp média, amul média bu tuuti. Bala nga koo xam nga wax naka su dul noonu, nit ñi daañu partager sa vidéo yow ba nga tiit. Boo waxee waxi dof laa wax. Pour xool kii niveau waxu dof bi mu wax fan la toll. Moo tax tey ñi fi nekk il faut ñu ut, il faut ñu dooleel ñiy défendre projet bi. En tout cas man maa nga ci man Diop, man créé naa benn émission bu tudd projet bi.
Projet bi.
Projet bi.
Projet bi.
Tey commencé nañ ko. mardi bi passé.
Projet bi Projet bii ne illusoire la.
Projet des patriotes.
Mardi moom.
Projet bi taxe
Chaque mardi man ak Ndiassé ñoo koy def.
Macha Allah.
Comme mardi bi passé. Parce que foog nga taxaw ñiy wax lu dul dëgg nga weddi leen. Thierno Bocoum, week-end bi, semaine bi passé, du muy wax ci ay affaire ay Azalaï hôtel baat nangam nangam. C'est tout à fait faux. Macky Sall bi ñuy tabax Radisson fi la fekk Thierno Bocoum. Ñu bokk même génération, fi la ko fekk. Jamono jooju ñun ñëpp dañ doon wax naan Karim Wade actionnaire la ci hôtel boobu. Waxin la woon, dañ ko doon waxee jamono jooju. Parce que dañu gisoon construction bu gaaw bi nangam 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 nangam. Donc dañu jëloon hôtel Radisson moomale ko woon Karim Wade. Mais ki moom hôtel bi, pour wane ni moom dafay liggéey te féetewul ak ma Samba nii ma Demba. Bi Macky Sall dem ci élection deuxième tour, dañu ko jox mu def ko quartier général am. Mais bi ñoo Ousmane Sonko génnee di wut quartier général wala fu ñu defee seen conférence de presse, laajal waa Radisson ba xam contacté wu ñu leen wala déet.
Kii.
Mais bu ñu la contacté nga gàntal, ma contacté ma mi mu nangu, ma ñëw def fa sama mooy premier point de presse Sonko Diomaye bi ñu toogee woon ñoom ñaar jàkkaarloo bi ñu soo génn prison. Lan moo tax Azalaï accepté ko? Parce que moom daf ne day liggéey, moom féetewoo la ma Samba nii ma Demba.
Looluy dëgg sax.
Est-ce que contacté wuñu yeneen hôtel? Yeneen hôtel lànk bañ. Ndax bàyyi xel nguur. Waaw, bi nga faloogul amoo dara, hôtel accepté la jox la saalam nga def point de presse. Boo demee ba falu di ut sa quartier général. Waaye boo ko woowee du leen ne bienvenue.
Ah, bien sûr.
Lu leer. Ok, xanaa problème amu ci.
Macky Sall li mu def Radisson ci ay jours ak ay waxtu ak quartier général mu ëpp doole fuuf quartier général yu Diomaye ci Azalaï. Pourtant fi la fekkoon Thierno Bocoum de.
Lu tax?
Waaw, fi la ko fekkoon bàyyi.
Lu tax waxu ci?
Fi la ko fekkoon. Création quartier général président bu bees. Loolu du aju ci président bi, ci ñëw sécurité président lay doon. Xalifa, boo mosaan soxla Diomaye da ngay dem fëgg buntu këram. Boo mosaan soxla doomu sa doom mun na xaritoo ak doomu Diomaye. Mais tey doomu Diomaye sañutu la dem fi sa doom di dem, jabaru Diomaye sañutu la dem fi sa jabar di dem. Parce que du moom. Man duma sénégalais. Est-ce que am naa ko may garder?
Déedéet.
Pourtant doomu Diomaye ci élite yi nekk ci Sénégal ci wàllu sécurité, ñoo ko yóbbu école. Loolu la Yàlla dogal, par la force la.
Kenn mënu ci dara de.
Doomu Macky Sall ba muy jàng bitim réew, dañu leen boole wala ay éléments yu leen di wattu ca bitim réew gañu nekk dëkkandoo ak ñoom, nekkandoo ak ñoom. Même privilège la doomu président Diomaye am, kenn amu ci pexe.
Déedéet.
Boo ko iñaanee wuy ma sa xol day xesante, doo ko wokk. Moo tax souvent foog ñu logique. Gis nga bañ nit ki noonu gratuitement moo war a xewi. On est tous des Sénégalais, dañu war a veiller ci loo xam ni dafay avancer dëkk bi, pas ñu créer affaire mbañante goo xamante ni bi teguwul fenn.
Ku nekk président dina bénéficier wu privilège yi président di am. Ku nekk PM, la même chose. Waaye bàyyi bu moo sol at sax doo ko yow léegi bu mu bees mooy soog a jënd ci ni nga koy solee.
Déedéet, mënuñoo yem.
Dëgg la. Man samedi àjjuma bu passé bi may dem ci anniversaire sëñ Moustapha Sy bi, changé naa ñetti mbubb.
Macha Allah.
Changé naa ñetti jàllaa bu ma solee, ah bii est-ce que sama kilifa gi bu ko xoolee ni mu koy xoolee mbaa dina rafet. Simmi solaat beneen bii moom sénégalais dañ ko bëgg lool, muy jàllaa bi bu weex. Xaaral ma sol couleur bu rare, sol jàllaa bi bu ñuul kuk, am ay rayures bu rafet.
Macha Allah.
Parce que bëgg naa sama sëriñ bu ma gisee ma sañ sa sol lu rafet. Mais voilà quoi. Bon, benn parenthèse bu ma doon wax la. Bu tooñaale ko noonu, mais c'est juste pour wax la ni am na yoo xam ne jaru ko.
Déedéet.
Ku aayee wal sa moome.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour, ñu wax ni 3 mois yi nga xam ne kii di Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye gouverné na ko, mu mel ni comme si kii di président Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moom dafa tax ni 100 jours de songe la 100.